يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد. بسم الله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Awnaka ya muinu bika nastain. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaqa, sunu Boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko, di ko ñaanal mboolem kilifa diini yi ak mboolem jullit yi. Di nuyu Serigne Amar Diagne mi nga xam ne mooy kilifa Serigne Mor, di ko siyaare bu baax a baax, di ñaan Yàlla sunu Borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyu Serigne Mor Diagne bu baax, di ko ziyaara, di ko ndokkeel ci bis bi. Waaye nuyu suñu waajur yi nga xam ne moo ànd ak délégation bi bàyyikoo ci ak Cheikh Mouhamadul Bachir ibn Cheikh Abdoul Qadir, muy Serigne Modou Mbacké Sy, mi nga xam ne ku miin jataayu yoon wi, miin Cheikh Abdoul Bachir, miin nga ko. Mu nekk koo xam ne it kilifa la, sëñ bi jiital ko. Xam naa sama nijaay Serigne Fallou Galass Sylla bu ñëwee dana wax délégation bi nu mu tëggee. Waaye Serigne Fallou Galass mi ci bëccëg daf ma jot bi tàkkusaan di jot na ma wuyul sëriñ bi. Ma jël téléphone bi muy Cheikh Abdoul Bachir, mu ne ma: Sëriñ Mor moomu dey dama am tënk-tënk ci bis bi te xam pësséefam, xam yitteem, xam ak baaxam, xam ak taalibeem, xam taxawaayam. Tañ bokk tool buñ nekk, mu nekk ci wàllu woowu di fi liggéeyal Serigne Touba, nu nekk ci jawriñ, nuy nekk ci wàll wi di ci liggéeyal Serigne Touba. Ndigalul Cheikh Mamadul Muntaxa nag dab nu, nga xam ne man nga ne ñett wala ñeenti kilifa ña nga Touba, ci ay ministre yoo xam ne ñii dañoo yor wàllu lijjanti dëkk ba ak ndox ma, ñenn ña jiite asafoore, ñépp ne fa, te war a wër dëkk ba ba noppi ñëw rendre compte Cheikh Ahmadul Bachir. Cheikh Ahmadul Bachir door a delluwaat ci sëriñ bi. Moo xam le ne moom sëñ Baye Thierno mi wax na ko léegi, biig la waxoon délégation bépp na leen une heure na leen fekk ci kër gi nu àndandoo dem Njaañ, ndax dama fay yendu ji tey. Waaye ndigal lii dab ko nag, mu ne Sëriñ Mor na nga xam ne mu wax ma ne jëlal sa kaddu nga wax ne pësséefam ak yittey waa Njaañ ak seen taxawaay kenn doyu ko ci, bu sañoon mooy teewal boppam. Bu doon yittey boppam ak lu yittey rëy rëy dana ko bàyyi, ndax yitte ju gën a rëy yittey Serigne Mor amul ci liggéeyal Serigne Touba. Waaye day yittey kilifa gu ñu boole yilif ñun ñëpp, ndax bu Cheikh Ahmadul Muntaxa yónnee woon ne Serigne Mor na ma wuy si, nee na dina fi bàyyi mbooloo mépp ñëw wuy si ko. Kon nee na da nga koo nekkal fii, mu nekkal la fee. Li tax may jiital ay kàddoom day ndigal lu bàyyi ko ci moom. Mu waxit ne seenu diggante yàggut, waaye yàgg na, yàgg na ca démb, ndax Sëñ Mbay may sa maam lu mu am Serigne Touba la. Kon yow it boo ñëwee am pëstéef bi ci ab taxawaay, kon dana xam ne melo wii rek nga war a mel. Waaye nee na bi ngeen jëflantee nag, màggal gii moo ci mujj, muy màggalu Cheikh Abdoul Khadr. Kenn ku ne gis na taxawaay ba nga fa taxaw, ànd ak mbooloo mi ci yitte ji, ci defar ba ñépp maase na màggal gi de daana dox, waaye tey jii nii mu mal wuute na. Te loolu tabbi ga nga fa tabbi moo ko waral. Mu xam ne kon sëñ Touba mi ngeen ànde woon, nee na waxtu wu ne da koy gën a gis ci yow, ci saw doxin ak sa melo ak sa jikko. Mu ne bis bu njëkk ba ba muy ñëw, dañ ko invité woon, yëgal ko ko mu ñëw. Waaye nee na bis yi ci dopp yépp day ñëw ci bésu boppam. Moo tax ren lim jàppoon sax mooy ñëw yendu si, ñëw une heure yendu fi ba ngoon mu door a génn waxtaan ak mbooloo mi. Kon nag nee na sant na la, gërëm na la. Nee na mi ngi koy seereel baax Serigne Amar, di wax ne Serigne Mor dey ba leen Yàlla boolee ba léegi, saa yu xëyee da koy gën a naw, da koy gën a bëgg, da koy gën a fonk, ndax yitteem ci sëriñ bi, waaye taxawaayam ci sëriñ bi. Te man de xanaa danaa ci mat seere dara, ndax xam naa aslëf ci diggante Serigne Mor ak Cheikh Abdoul Bachir, xam naa ci dara. La taxit mu jël kàddoom wax ma ne ma naa wax loolu, waaye danaa fa yebal délégation boo xam ne sama jëmmi bopp ci zahir moo koy wuute, waaye sama jëmm day teew, ndax ñii fay ñëw ñëpp maay ñoom ñooy man. Te ko xam Baye Modou Mbacké si mii rek bu fi teewoon, di sëtu sëñ Malick Bassine si, bu fi teewoon menn moom mën naa yóbboole mbooloo mi. Te benn buntu kër bu fi teew bu nekk, mag mu sëñ Tuubaa gërëm mooy sa maam ba nga laqoo ngërëm. Kon ay soldat, ay général la fi yabal ngir ñu wuy sil nag fonk gi mu la fonk. Kenn ku ne mënoon naa teewlu te mat sëkk. Loolu nag sëriñ Mor yaa ko liggéey ci sëriñ Basiiru. Ko xool démb bi fi sëriñ Xamsatu ñëwee, moom sëriñ Chouaïbou, te defe naa garaat gënta rëy xaadimu xadiimi asnal xadiim. Loolu defe naa ay caaxaan mayewu ko. Dafa am is tur yoo xam ne dafay loo xam ne dafa am ismul xaqiqi, am tur yoo xam ne tafaulan la. Tafaulan mooy gaat nga, gaat nga mooy diw murid sadiq, diw borom pësief, diw nangam. Yooyu nit mën na koo tudde boppam tafaulan. Waaye nag turu woo xam ne sëtub Serigne Touba, Serigne Hamsatu, Serigne Chouaïbou Xaadimu Rasul, ngeen ànd ay at ca ak raw ba ak si fii, mu di la naw ci jikko ki melokaan, ba wax ne tur wi nga lamboo mooy takkoo garaatu kuy liggéeyal ka doon liggéeyal Rasulullah. Loolu defe naa Serigne Mor ay caaxaan du ko may. Te defe naa nag nit bu nekkee ci lamb di bëri sax, léegi-léeg nga dégg champion nangam, léegi-léeg nga dégg nangam, léegi-léeg nga dégg nangam. Sag mën a daan moo la koy may ak sag rafet bëre. Waaye kuy def fu ñu bëre ñu daan ko du dégg nangam. Tur woowu say jëf moo tax nga porté ko. Asnal xadiim nag da du li caaxaan. Kon ku nekk xadiimam doy caaxaan. Sëriñ Tuubaa ku ca xam dara doo ko yeb, doo ko sosal, doo ko waxal lu du dëgg, doo ko tegal tuuma. Ku xam ca moom dara, ndax moo waxal boppam ne barra anil xuduusu min kulli tuham wa saananil wahaabu an kulli waham. Yàlla ma seetal ci lépp luy tuuma. Sëñ Tuubaa amul benn gàkk, amul benn tuuma, kenn mënu koo taasal dara. Te lépp lu mu am ci àdduna ba nekk asnal xadim, le meilleur serviteur du prophète Muhammad, ñaata liggéeykati rasulullah fi nekkoon? Tey jii mënoon naa doon xadiimi rasul wala mu doon xaadimu rasul, waaye asna mulkul aadil baaqil xadim jaalani asnal xadim liman lahu fadlun yadum wa saanani fi xidami. Nga xam ne nguurug Yàlla gi moo désigné loolu, mulkul aadil baaqil xadim, Yàlla mi aji kawe di aji des, jaale nii moo ma def asnal xadim, may ki gën a kawe ci ñu doon liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loola buñ ko waxee, da ngay dawal sam xel, dawal sa xol, dawal sa xam-xam, yaatal sa gëstu, dégg ci histoire boobu l'islam ba sun bisub tey, ku fi defal rasulullahi lu mel ni li ko Sëñ Tuubaa defal amul, ku ko ko defale ni mu ko ko defale amul, ku ko ko defale fam ko ko defale it amul, ci qualité ak quantité. Bu dee tagg rasulullahi, Hasan ibnu Sabit nga xam ne egg na ci ruuxul quds yu ayiduhu, mu doon jàmbaar pànk, mën a tontu, rëy daraja. Kaab ibnu Zuhayri kazalika. Bu dee ci liggéeyal yonent bi nag, ci du tagg ak di ko julli ci moom ak di ko way, boo jëlee ku mel ni Anas ibnul Malik, nga xam ne Ibnu Shihab nee na jëlee ni ci al-Bukhari yi, mu ne bi muy ñëw ci yonent bi 10 at la am, 10 at la liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Ci 20 atam kon la yonent bi génn àdduna. Bu dee Muhammadul Busayri du saxaabi yi, ndax 1211 la feeñ. Sëñ Tuubaa ba mu jógee dafa teg bëtam ca gaa ñële, wax boroomam: wajal maqaami maqaamal murtada anasin fi xidmatin wa ka xasaanin asil arani. Yàlla defal sama maqaama, defal sama daraja, ma mel ni Xasaan ba ma mel ni Anas ibnul Malik. Waaye moo waxal boppam ne: barra anil xuduus min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawastu anas. Yàlla setal na ma, maa jéggi Anas. Waaye barra anil xuduus min kulli danas jooju mu wax mooy suñ borom setal na ma ba ma jéggi Anas ci liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo ko may mu ne: raditu anil baaxi wan xayri xalqihi wa fi matahi jaawastu kaaban wa hasana. Sëriñ Tuubaa nag nee na li tax ma féete kaw te kenn mënu maa daaneel. Gis nga, ku mënta padd asamaan mu daanu, mënoo daaneel Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nee na: inna alkitaaba wa rasulu samadi xad rafaa kulli bi gayri amad. Inna alkitaaba mooy ndaka téere bi Yàlla bi, moo tax kookoy borom alquran, xaadimu rasul, mallakani alquran tamlikan yadum sadaqatan wa samanan wa hadiya. May na ma ko, sarax na ma ko, jaay na ma ko. Nee na innal kitaaba, téere bii di alquran, wa rasula samadi, ak yonente bi Yàlla bi, xar rafaa, ñoom ñaar yëkkati nañ kulli, sama lépp, bi xayri amadi, te amul genn kenn gu ko téye. Moo tax ni asamaan tiime nit ñi la Sëñ Tuubaa tiime nit ñi, te kenn mënu koo wàcce, kenn mënu koo daane, ndax darajati bi xayri makrin tartafe. Du ay pexe, du ay xalaat, du ay lobby. Mooy li ma waxoon sëñ Mor na ko ay bagage mayu la li nga yor, danaa ci ñëw leeral, ndax sëñ Mor day sama xarit, am bisam, am ndamam, ma di xaritam, lim mel te def ko dama koy wax. Bu ma ci mere da ngay fexe ba sa waay mel ni sa waay rek. Loolu lu simple la, lu simple la. Yow fexeel ba sa waay mel ni sa waay rek, loolu mooy affaire bi. Waaye diw day waayam sama waaye, fexeel sa waay mel ni yow ni nga ma ñëwee sama waay, fexeel ba ma ñee la ci sa waay, ba seet si la ci sa waay. Loolu ngay créer jëm ci góorgóorlu. Sëriñ bi kon loolu mu am wax ne sama mbir day yëkkati ko ci lu amut ay pexe. Looloo tax menn mbiram mu wóorut amut. Sëriñ Tuubaa léppam alxuraan la, léppam hadiis yonent bi alayhi salaatu salaam la, léppam lu borom xam-xam yi saxal la. Banaytu taatiya bi tibaa'i bi dikri wa sunnati wal ijmaa. Yoonam wii mu taxawal te lii Sëriñ Moor di def di xidma, xam nga bu nee xaadim muy le serviteur, lan mooy xidma? Lii sëñ Moor di def ci xidma la bokk, mooy nashr daawatu cheikh, fexe ba wasaare, yaatal, yàkkali, tasaare woote Cheikh Ahmadou Bamba ci gox yi ak gox goxaat yi ak ruq yi. Wax na ko fii léegi, am na ay délégation yi fi ñëw jóge bitim réew. Bari na koo xam ne fu mu tukki bu dëppee du delloo, du fa jaar. Waxuma nag ña nga tukki woon topp la ba sab dëkk di seere ci yow. Am na ñooñ fu ñu wàcc seen wëlis dal fa ci hôtel, buñ laxasee dellu duñ fa awati, ndax foo dem def fa cuut baa nga wax ko fa. Sëñ Mor nag lu leer la woon ñi ca bitti, woon ko ñi ci biir. Moo tax bi mbokk mii di wax ne yéen waa Njaañ bëgg nañ ngeen xam ki ngeen am, ma ne ko yéen kay ñun ñu ko am ba jox leen ko, yéen a nuy sant, waaye noonu xam nañ kenn am ko mu doon. Yéen ñi koy topp si kay, yéenay fexe ba jàpp suñu waa ji xam ki nu am ki mu doon. Noonu xam ko bu baax. Moo tax ñu ne ko nikk na ko nankutum. Nii la mel door fee jóge, négut ba ñëw foofu door a mel ni mel, doorut lijjanti wut wutiti pexe. Te man bokk naa ci ñi gën a compliqué. Genn kilifa nee na gan dafa kokk te compliqué. Yaar yooyu wax na dëgg, ko compliqué la. Waaye li tax mu mën fee dajale ndaw ñi tudd Xadiim, day tasaare wooteb sëriñ bi. Te yett yi sëñ Tuubaa teg woote bi ci la sëñ Moor di woote. Wooteb sëriñ Tuubaa dafa tege ci ay mabadi, ay principe, tege ci ay usus, ay fondation yu wóor. Boo jëlee iman, islam, ihsan, la nga cay teg mooy ñett: al ilmu naafi, al amalu saalih, al adabul mardi. Ba ca jëkk mooy xam-xam bu am njariñ. Bépp xam-xam buy bijjiloo nit ak ragal Yàlla, di ko xamloo ayib bi boppam, di ko toppaloo Yàlla, boobu xam-xam mooy xam-xam bu baax. Moom la sëñ Tuubaa laltaaye yoon wii.
Ba ca topp mooy jëf ju baax, amalu saalix. Da ngay boole ibaada ak muamala, mën a jaamu Yàlla, ñeme kurus, ñeme julli, ñeme jàng alquran, waaye ñeme jëflanteeg nit ñi jëflante bu rafet. Ndax laa yakmulu imaani ahadikum hatta yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsi. Sag jaamu Yàlla mënta mat, sa gëm Yàlla mënta mat, bu fekkee li nga bëggal sa bopp bëggaloo ko sa mbokk. Waaye jëf ju baax it daa amat leneen lu koy gunge, mooy talabul xalaali. Ñaata yoon lay wax ci ay formation, sëñ Mor di am xalaatu nit ñi di liggéey, mën a jëf. Jaamu Yàlla mënta wér boobu nit ki dee lekk lu xaraam. Moo tax liggéey, sëñ Mouhamadou Lamine Gaye mu baax ma daana wax ne doomi soxna bu sëñcu réer, bu jàngu taq, bu liggéeyut loof, bu jaxasoog buur yàqu. Te ku xool xalaat yi muy am, xam nga ne doonul sëriñ bu toog rek doyloo kurusam, doyloo deram, doyloo jaamu Yàllaam, waaye da caa boole nag di participer, def musahamam, participation ci luy développer am réew, tàmbalee ko ci fi mu dëkk. Ku mënta jariñ ña nga dëkkal, boo liggéey doo jariñ kenn. Amalu saalix ci la xidma di tabbi, te mooy lii muy def, mooy fexe ba booy woo wane Sëriñ Tuuba di woone ab wooteem. Dama daan wax ne kuy martu kenn du ko séddaloo, ku jëgut mënta defere. Ku jëgut doo defar kenn. Bari waa na ku yor mbooloo nga ñëw fa ren, déwén 10 wàññiku, géneen nga ci juróom benn wàññiku, nangam wàññiku, la ko ko yóbbe ay vidéo ak i vocal. Sëñ buy vocal donga ya naan leen nangam ak di ñurom tooka wax wax ju sew, ñu jàppale ci point. Mujj ñu naan moytu leen kër sëñ baag ma yow, xanaa du sëñ ba may dégg sëb sëriñ ma, kooku day dara wala day kenn, nga ne miig ak moom werante xuloo bu rëy képp lay julo, waaye sëb sëriñ a vocal. Kon kuy gindee, kuy gindee da ngay fexe ba yow mi gindee nga tege ci aw yoon. Atamuruna nas bil birr wa tansawna anfusakum. Naan gaa ñi aw leen nii rek, sëñ Tuubaa moroom, ñëw leen liggéey ba noppi sa intérêt bopp a tax, loolu doo ko defee du jàll. Kon liggéey bi lii di cee bokk, ay ndaw yoo xam ne adduna mënoon nañ leen a fëkk, seytaane mënoon nañ leen a fëkk, bànneex mënoon nañ leen a fëkk, nga ñëw won leen sëñ Tuubaa ju leer naññ, waxtu wu nekk nit ñi di gën a xemmeem, di gën a jëm si ci moom. Mën naa faj aajo boo ko ñaan loon, moo am xam mu def ab musallasam, moo xam ay talaasimam lu mu cay jëfandikoo noppal na ko, waaye wóor na ko ne kurusam gii wóolu sëñ Tuubaa ak bëgg sëñ Tuubaa ak doyloo sëñ Tuubaa moo ko may lu mu ko ñaan mu fekk ko ci wuyul ko ko. Këram sax boo fi duggee da ngay dégg kuy toog jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati borom Touba. Da nga koy tàmm ba waxuma la moom, waaye ñi koy fréquenté sax loolu lañ tàmm. Te milieu de fréquentation nag dafa mat a bàyyi xel, ndax majalis saqaawa sëñ Touba da koy tere. Sëñ boo xam ne boo toogee ak moom nu làmb ji mbel ak fu réew mi toll ak waaye yéen sa waay dégg ngeen engrais benn adduna yi kese képp la lay wax, du la yóbbu ci Yàlla. Kooku sëñ bi da koy tere. Te sëñ Touba ko tere de jeunesse bi, ndaw ñi. Sëñ Touba moo ne yaa ayyuha sibyaanu laa tujaalisu shaxsan safihan fa rachida jaalisu. Dane yéen ndaw ñi, bu leen fekk dof ngeen di ànd ak moom, da ngeen fekk ku tege ci yoonoo ngeen topp ko. Te ndaw ñu bari ñin topp mënuñoo dem. Dégg naa ko wax fii léegi na fu may dugg dama koy xam, waaye ku dugg foo xamut bokk na ci li tax a yegg yanu loo attan, dugg bunt boo xam génnukaay ba, wakiirloo Yàlla, moytu pexem jigéen yii mooy tax a yegg. Ku yanuwut loo attan kon doo dem. Waaye ba ca topp mooy sëñ Tuubaa moo ne kon bu boobaa da leen di génne mina riya yuxrijul murafixa li xayri ixlaasin walan yunafiqa. Da lay génne ci ngisal, te ngisal dafa bari. Man de sëñ Moor bañ taxoo ba léegi du ci biirub néeg, du ci bitti, mës sa wax ak man sax tudd bati. Sëñ Tuubaa rek la lay wax, yéemu bu gisee lu ko yéem sëñ Tuubaa lay wax, mais doo dof ko gisug leer xam nag leer la, ko gisug lëndëm xam nag lëndëm la. Waaye sëñ bi la lay won, Yàlla la lay won, santaate Sëriñ Tuubaa la lay won. Lu mbir rëy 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 rëy, dama ne Makka bu daggoon, Madina dagg, ñépp dagge, États-Unis daje fii, Sëriñ Moor li muy waxati jërëjëfati borom Tuubaa rek.
Sëñ Tuubaa rek la ci gis. Wonu ne samay pexe te bari na ñooñ bu mbooloo mi wusee ñu ne sa waayam cangaay li ma laaloon barki dem baax na de. Fàtte nañ sëñ bi, moo tax ñuy xewi. Yëngal yu fuur yi ku ko yor da nga xewi. Lijjanti gaa yu baax ñu lay xoojal nga yor say reen di raggoo ak di jat nit ñi ak di leen tënk. Am na ñooñ buñ tàbbee sa mbooloo tas ko ndax. Jërëjëf. Jërëjëf. Laa yastawi alxabiisu wa tayibu wala laa yastawi du yab mukk alxabiisu wa tayib. Angaarub sobe bu ne jël du yam ak copp bu baax. Walaw ajabaka nag doon ko ne yéem na la kasatul xabiisi. Maanaam lu bon fu mu ne lu fa dëlëf dëlëf ji bari lu mu la yéem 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 mënta yéem ak benn bu baax ba ne fee. Moo tax kon Sëñ Tuubaa da lay génne ci ngisal jóbbali ci xayri ixlaas wala yunafiqa. Nee na da lay génne ci li ñuy tudde ak takabur te mooy rek yóbbu la ci ila tawaddu'i wala tasaburi. Sëñ Tuubaa lu mat a wax wax na ko, amul tatone. Sëñ bi dafa bind wax fi teg ay yoon, jëf ju wóor ju Sëñ Tuubaa bind. Da lay génne ci ak rëy, ak rëy la lay génne. Sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqala darratin min al kibr. Lu toll ni pepp rëy comme ne ci sa xol doo dem àjjana. Woyof nag ak waye di bokkut ba tey. Murit dana am personnalité, dana woyof, sukkal ku mu war a sukkal, raamal ku mu war a raamal, jox war ma ku mu war a jox war ma. Waaye am na ñooñu woyefun danoo waye di, ndax fu ñu lay jëppee di la fa toroxal, duñ la fa joxub cër, foo fay demee da nga manqué. Waaye nag war ma mooy seenub sang teggi sa mbaxana, seen boromub cër maajal ko, atawa dox la. Da lay génn ci adaawa muy noonoo. Defe naa ku xool fii tey sëñ bi Caam doon wax léegi nee na Tiijaan la, keneen na ngi fi, ñeneen a ngi fi, ñeneen a ngi fi. Loolu lan lay tegtale? Mooy Sëñ Tuubaa nee na fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Sëñ Tuubaa nee na ku sa gémmiñ di wax laa ilaha illallah, maa ngi leen di digal yéen sama ñooñ bu leen ko bañ. Foo leen ko gis ku baax na ngeen ko ziyaare, na ngeen ko liggéeyal, na ngeen sàkku ci moom ñaan. Fi ne Sëñ Tuubaa téréwul murit bu daan jël wérdu Tiijaan, ndax jël na wérdu Tiijaan wala jël na wérdu Xaadir, jël wérdu Zazili, ba ci biir yoonu murit wi am nañu yor wérdu Tiijaan ak wérdu Xaadir Zazili. Te Sëñ Tuubaa doo nga ko nangu ci tarixam nag. Dama ne am na ñooñ bokk na ci seeni sart doo siyaare weneen waliyu laa wax. Ginnaaw dama wax dëgg gi mu leer rek gis daa koy waxaale. Waxi sëñ bi laa wax. Waaye dane bu leen ko noonu, kunu ibadallahi ya ixwani bila taxasudin wala udwani, man habba lil aqi alladi yuhibbu li nafsihi radiya anhu rabb. Sëñ Tuubaa nee na doon leen jaami Yàlla, bëggante leen bu ne iñaanante. Ku bëggal mbokkum jullitam la mu bëggal boppam Yàlla gërëm. Loolu moo andi tey jii kàddu yi nga ñàkk ki ñaan lool man koo seere. Am na ñooñ am na luñ xam te duñ ko wax. Te nun day nun murit benn sikk la ñam, te moom la Cheikh Abdoulaye waxoon, mooy ku jàpp sëñ bi ñu jàpp la, ku mbiram ñorut ñu mel ni ku la xamul. Waaye lii nga seere ku iñaan du ko wax. Jëf ju rafet la, jëf ju baax la, waaye yiw daa yomba xam. Gis nga nit pour nga xam ku yiw la, boo jàngee ñi xam nit ci xar kanam ngay xamee ku iñaan, ku baadoo la, ku bëgg àdduna, ku bëgg alal, ku tayeel, kuy mooy Yàlla, yépp ci kanam nga koy xamee. Kanam ku iñaan foo ko fekk gañ ak ras ci lay dëkk, weer yi mu takk mu weng parce que dafa soxor. Seetlu li ma la wax rek, yow daal del suum nit ñi di xool rek. Kon da lay génne ci adama, da lay génne it ci sikki sàkka, yóbbu la ci yàqin. Loola tax ndaw ñi ku am ku la mën a wommat na nga ca tegtalu. Cheikh Mamadou Bachir Sëñ Abdou Khadir bi bu ma nee takkoog Serigne Mor, gis ngeen barki démb nee naa leen dafa daan ñëw ne dañ ko invité, tey mu fi ñëw coobare boppam. Gis ngeen teraanga yi mu fi yónnee barki démb, te loolu cant la, ngërëm la, madaay la, jëf ju rafet la ko may. Te waxtu wu ne Bu sëñ bi amee xew wala mu xew la dara, da ngay boole sa teewaay, boole sa addiya. Sëñ Bas nag day ko ñu waajal. Ku la gën ñum yilif, boo ko yebee du sa morom. Sëñ Modou Mbacke si ngi nii, sëñ Malick Basin si, Baye Thierno ñaan nga nii, ci Ibra ñaan, mag ñaa ngi nii, Bousso Mbacke ñëpp teew fi. Ku la ëpp ñum yilif, gën la ñum yilif, boo ko yabee da nga amul jom. Doy na ci baax maay caatum Cheikh Abdou Khadir. Fu ko garaat jëm des ko mag bi, waaye moom ñëpp bokk garaat. Mu doon koo xam ne bari na ku tuddoo ak murit moo la ëpp pësiif, gën laa gëm Cheikh Bachir. Buy toolam noppee du ca carte intérêt, du ca bëgg alal. Dama ko fekk muréel ca daara ja, tool yi ca sama nijaay Isnul Abda Rawdu Rayaahin ca frontière ba doni Isnul Abrar, mu liggéey ba tool ya jeex, mu boole ngooñ maag gerte gaag lam am lépp jox Cheikh Amadou Muntaqa. Dem muréel la liggéey baag yépp mu boole ko jox Serigne Cheikh Abdou Khadir. Ma ne ko waaw sëñ bi, lan moo tax lii boo ko defee doo ko wax? Maa ko laaj sama bopp. Mu ne ma gan na. Ma ne ko Mbàkke, mu ne damaa ragal ngis sal, damaa ragal ngis sal. Te loolu sëñ Tuubaa ko wax. Sëñ Tuubaa ne kuy jëf ngir nit ñi perte nga. Fa man kaana yas'a lil baraya fa xaa'ibun li anna al wara lam yamliku naf'an aw durra. Barki démb dégg nga sëñ Mahamadan sëñ Abdoulaye di ko seereel na ko bi la Sëriñ Saliou di liggéeyloo, sant la liggéey, da ngaa yegg ci ne te booba melagul nii, doonagul kii. Dane ko bu fekkee ne liggéey bi nar naa am gàllankoor, ma jaay oto bi ma yor. Ay baayam doyloo ko, Serigne Saliou di ko liggéeyloo, ay magam doyloo ko ba jiital ko. Benn intérêt bu mës a xëccoo kenn amul. Serigne Bassirou lu ko waaye wax sëñ Touba tax amul temps. Sëñ Aboo ngi nii, Cheikh Abdoul Bachir màggal day ñëw mu tal gan ñi ba fàtte dépense su këram, toog ba mu naaj du tal dépense su këram ndax ay gan. Taam bépp da koo jël liggéeyale ko Serigne Touba. Kon bu jàppee Serigne Mor mii, sëñ Mor da koo won liggéey bi nga nekk, jëwlin naa ci te danaa ci ñëw ànd ak yow ba liggéey bi mën a mat. Serigne Mor, noonu sant nañ la, gërëm nañ la. Bi ñuy def appel bi damaa ñëw bis bi, ñii ma àndal xam nañ ne yitte yi may xaar xamuñu nu mu toll, waaye dama ne ko bu ma jeexalee ci sëñ Mor ba mu noppi ba ma ñëw ba ci Carrefour bi, bu ma mënee jëm nii Kébémer jëm ni, bu ma mënee jëm Touba jëm ni, waaye sëñ Mor moom moo kon ku baax a ngi nii, ku goree ngi nii. Ab sëriñ dana sëriñ ci bitti ba noppi biir ga yiwati. Moo tax sëñ Tuubaa ñu ko jàngal. Moo tax nee na bu la kenn yéem ci mu meloon, wala tadumma wala tamdax fatan abada qabla imtixaani kama qad jaa fi lmasal, inna arrijala sanadiqun mugafalatun miftaaxuha bi imtixaanin famtaxin wasin. Bu la nit yéem ci bitti ba nga jàpp ne mooy waaja, bu la nit yéem ci yére yu rafet ba nga jàpp ne mooy waaja, bu la nit yéem ci sagar ba nga jàpp ne du waaja, nee na natt ko ba xool nan la ay jëfam mel. Te xam nga sëñ Mor, ku mel ni man lu tax muy compliqué fi ne boo tuddoon kenn muy sa waay nga tudd ko ba noppi, bu subaa nit a may woo ndax ñi ma xam daa bari. Gànna dégg naa la nga wax sëñ Mor de, nga naa ma xanaa xamoo sa waajooju, man da nga koo xamul rek, li mu fi leboon delloo si ko fi, loolu la lay wax. Bu déwénee ne ma ñëwee damay naxas naxasal xool leen baa mu ne ah sa waay jooju de xanaa da ngaa xamul am na kaa. Man yi réalité yi xew ci réew mi laa lay wax, man yi xew laa xam. Man duma kamantan, duma ngaaka yii. Waruma daal mën naa koo jox ku ne ay fonk ak topp moom ku ma doy rek. Xanaa doo ñëw ci garage fekk oto boo xam ne pneu yi daa usé, amut batterie ba noppi ngay yéeg naan day dem foo jëm. Da ngay xam ne oto la rek nag, mais doo dugg. Te Serigne Mor boo ñëwee ci daaraan ji fekk ko fi, te bokk yi tuddoo téere bi Yàlla bi di ko jëfee, di jàngal aw nit, di leen yar, di bijjanti ndaw, di leen teg ci yoon, gisuma liggéey bu ko gën a taxaw ci jamono ji. Ndaw ñu bari taaroon nañu, Kon delloo si na leen. Lii nag sëñ bi daa am gaa yi baat buñ xewal de, kun dem say jàng mu wéet, xam nga lu ñuy wax daa rëcc ba noppi yemuñ, dañ ne gaa yi dañoo baax. Yow na gaa yi bàyyiwuñ ci yow moom fi ne gaa yi màggal guñ dem day wéet, ñu naan non sa waay sëñ bi ren moom màggal gi, mais gaa yee baax. Yow nag gaa yi bawunu, dañu jàpp gan ñii fi ñëw ñëw ñu woon daaw. Xam nga lu tax gaa ñiy bax? Koo won lu réerut bu gindikoo bala. Koo won lu réerut bu gindikoo bala. Te sëñ Amar mu baax mii fi nekk di way juróom, yal na Yàlla gën koo yàggal, yal na Yàlla gën koo wéral. Bari na kuy woote ab dëkk di ko wuy si, mu woon ginnaaw baayam. Am kilifa mooy li am solo. Boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo. Ku wéeruwul yomb ba max. Kon nag nun waa Njaañ ñi fi ñëw ñëpp soññi nañ ñu. Nun waa Njaañ, nun waa Njaañ soññi nañ ñu. Nee na nañ jàpp ki ñu am. Yéen it ñi ñëw Njaañ nag dinu jàppaloon ki am, noo ngi leen dénkaat kun am, te ngeen gën noo jàppale kin am, ndax li ngeen def yitte la ak baax. Man sëñ Mor sama xarit la. Fi ne li may waxee ci moom nii, lii xam nga lan la wuuteeg sëñ Mor. Sëñ Mor du xuloo, man ci xuloo rek lay dox. Man mu xuloo sax day feebar, waaye du ma tooñ de. Ku ne xoos daam rek ma ne la xaraas xaraas xaraas. Waaye fii ma toog dong bu nit waxoon débordé may jóg na ko kii du sëñ Mor, keneen ngay wax. Barki sëñ Tuubaa. Waaye lii sag la. Bari na ku tukki dellu siwaat, ña nga tukkee woon ñëw fa di la teggi sa jëf a tax. Te hôtel yi bari nañu am ay caméra surveillée te doo ko comprendre. Ab tukkikat laa nag, mos naa dara 2002, 2000 kañ, 2011 laa jëkk a tukki dem Canada, Montréal, def naa Ottawa, def naa Brossard. Maa ngi jéem a tukki di léegi-léegi ma jéem a dem fenn, xam naa ci yëf yi dara tuuti. Waaye ni mel lay yóbbaale fu ne complexé wut. Kon na ngeen ko ñaanal bu baax, Yàlla jàggan koo dëgëral, saxal ko ci ak bëggam. Te xam ne kat sëñ Mor defut sàmba alaar de, lim am yéene na ko fii. Gis nga formation yi ñuy def fii, jàppale leen. Am na ñoo xam ne jàng nañ, wala am na ñoo xam ne am nañ liggéey, mais seen loxo jotiwul. Ka leen yóotul njariñ la ban njariñu ko dimbale nga leen. Moo tax may nit jën moom baax na, waaye jàbbal ko ni muy nappe ba mu mën a wutal boppam jën. Moo tax tey jii lii ñu fi seere, borom xam-xam yi fi nekk, kilifa yi fi nekk, fu seen loxo jutul mu dem te ba man de dégguma benn intérêt personnel bu ñu wax ne moom la sëñ Mor doon sàkku bi ñu fi toogee ba léegi. Ab ambulance xanaa ñëpp ko moom, xanaa garab yi ñuy jëmbat ñëpp ko bokk, xanaa dëkk bi ñuy setal ñëpp ko bokk. Koo xam ne saa yoo yëkkati sa kaddu intérêt réew mi la, njariñul gox ba nga dëkk la, bokk la koo xam ne loo wax sa bopp nga koy laaj. Doom mii du sëriñ bi woote di xuloo ci ceeb ba engrais bu ñëwul, doonu ko de. Gaa yi xam ne li ñuy daj. Léegi-léegi nit mere la, fekk naa la yow sama diw mi bi fi nekkee nangam ne daan ñëw, bi nga fi nekkee ñëwut, yaa ko téye, fekk téye woo ko sax, daa ñëwut rek. Moom nag bokkut ci ñooñ. Na ngeen ma balaax yéen ñëpp. Maa ngi sant presse bi, man war naa leen a sant. Sëñ Bas bi muy yabalee délégation bi da cee boole waale Touba TV, télé bi la wax ne ko na demaatal boppam fekkiwaat Serigne Mor ca Njaañ ngir taxawu bis bi. Sañ naa leen a sant nag, ndax ba ñuy def appel bi ci la bokkoon, te ci organisateurs yi bis bi ci la bokk. Kon maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di ñaanal. Kufril ngeen bis bi ci ak dal ak yar ak teggin. Waa Njaañ xéewal yi, sëñ Galas Sylla mi wax naa ko léegi muy xataraayu, nee naa ko ki doon wax léegi de damaa xamut, xawma sëñ kii alxuraan mii ko doon wax ne ko teraanga yee xéewal yi. Man kër sëñ Pape Thiam laa daloon. Aale sëñ Pape damaa nangu ci yow, mais loolu benn la, ñun ñëpp benn la, ñoo bokk benn affaire la rek. Yow da ngay jël koor gi, yow sa bis daa tàng ndax sa bis amul maye ndox, amul dara, yow daal saaba la dàqale wax dëgg Yàlla. Koor gi nga jël ci daa métti trop.
Fi ne koor gi du ma ci mën a xam sax njàmbaar. Moom it fi ne màggal ku jot mu indi li ma 100 mburu, waaye koor gi moom mënuma berndeel parce que koor gi la ñuy woor. Yow moom sa bis moom taabal dàq la.
Ndox mi.
Waaw.
Jox na ma 30
Waaw, nee na kon ndox moomu joxe nga ci 30 mi ngi ci. Waaw, tabarakallah. Bi ñu xëyee ci suba gi ñëw fi, defe naa nun fan féete damaa xamut, danoo jaawale teraanga yi jëm si ci man ak yi doon dencal sëñ Bas. Damaa defe nañ juumte la ci am, moo tax ma ne gars yi bu leen ci wax dara, bàyyi leen ñu kii ndànk. Dama ko wax sama nijaay mii léegi nag, mu ne ma na nga yëg ne maa yow dana am problème, ndax teeloon naa la avertise. Ma ne ko noonu jekk nañ noonu toog def baa dem yóbbu. Yaar yi daal moom bu leen neexee toog nu dalal leen, ay saal yu sedd am na, boo leen yàkkamtee ngeen dem yóbbu, boo leen demee ci seeni saal def lu leen neex. Xanaa lii neex na. Kon sëñ Mor, jërëjëf. Jigéen ñeeg jàngkati xasaayid yeeg jàngkati alxuraan yeeg bisub démb ba ak lépp, santes na ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Dama bëgg nag ñëpp waxandoo Sëriñ Mor, yàlla na ko sëñ Tuubaa defal ak bëggam. Ah waaw, bismillah. Sëriñ Mor, yàlla na ko sëñ Tuubaa defal ak bëggam. Li mu bëgg ci sëñ bi yàlla na am, li sëñ bi bëgg ci moom yàlla na am. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.